في كل سهر وفي
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias, ñu amati mbégte dellu siwaat Màggal bu Touba édition 2021. Télévision Futurs Médias jël ci thème bu am solo, fas yéene ko waxtaane ci biir réew mi, mooy lu jëm ci wàllu mbay. Xam ngeen ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daan na ko digal njaboot gi, njaboot googee daañu leen dem seeti. Waaye laataa loolu dañuy seq waxtaan ak ay borom xam-xam, ñu wax ñu gis-gis bi ci ku tedd ki amoon ak itam lan la ci namoon ci njaboot gi ba tax mu leen koy sant. Ngeen topp ba ñu dem seetaani leen.
فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
Mbokk yi ñuy jàkkaarloo yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare ci bis yu màgg yu tedd yi nga xam ne moom lañ jógee ak yi ñu jëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu borom fekk loolu ko ay ati at te yàggal fi sunu xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp. Waxtaan bi mi ngi jëm ci murit ak li ñuy tuddee kasbul xalaal, maanaam jóg sonn ba am lu lew loo dundee. Loolu mooy li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal gi yëpp ren. Kasbul xalaal nag, fàggu lu lew nag daa yaatu. Ñee ñu ngi koy def ci côté commerce, ñee ñu ngi koy def ci wàllu napp, ñee ñu ngi koy def ci wàllu métier. Ku ne am na wàll goo xam ne boo ca fàggoo mën nga am lu lew. Waaye dafa am benn wet goo xam ne dafa ràññi ko lool ci yoonu murit, te moo di mbay. Mbay dafa nekk loo xam ne yoonu murit métier bu ne ngi ci, waaye métier bi nga xam ne moom moo ci gën a yàgg, nga xam ne ba mu sosoo rek la ànd ak moom, musu ñoo teqali ko, mooy mbay. Ndax murit yi xam ngeen ni li ëpp ci ñoom seen cosaan Bawol gii lañ jëkk, lañ bàyyi ko tasaaroo nag ci biir Sénégal. Te ku wax Bawol wax mbay, ku wax Bawol wax tool, ku wax Bawol wax gàncax. Loolu moo waral sëriñ bi environnement bi bi mu dikkee mu fekk ko mu mel noonu, Sëriñ Tuubaa, te moom yoon wi ci boppam mu tabax ko ci ñaari pilier, mooy al ilmu wal amal, jàng ak liggéey. Yoon murit ñaar yooyu la, ñett yooyu la: al ilmu wal ibadatu wal amal, jaamu, jàng, jaamu Yàlla, liggéey. Ñetti piliers yooyu mooy mouridisme. Liggéey bi nag, ni ma leen ko waxee, moo di fi nga xam ne fi la yoonu murid soso, fi nga xam ne ki ko sos fi la dëkk, ci environnement boobu la dëkk. Li ëpp ci li nga xam ne moo doonoon seen liggéey ci yooyu jamono mooy mbay. Mbay moomu nekk loo xam ne moom seen masdaru risque, maanaam seen wërsëg li ëpp foofu lañ ko daan jëlee. Ñu doon ci jàmbaar nag lool ci wàllu mbay moomu. Bi sëriñ bi dikkee nag gën ko valoriser, Cheikh Khadim moom mbay mi, bi Sëriñ Tuubaa dikkee nag gën a valoriser nag mbay mi nag, gën koo jox nag beneen dimension boo xam ne bu njëkk sax nit ñi daan nañ bay, waaye daawuñu nag egg foofu. Te moo di dem nañ bay bay ci quantité boo xam ne mosuñoo bay quantité bu toll noonu, ndax bi nga xamee ne seexal na ñu bare ci seex yi, macha Allah, seex yooyu yëpp li ci ëpp 80% wala 90% yi ay baykat la. Sëñ bi nag digal leen ñu dem ci tool yi, wan leen ne leen lu lew mooy li nga xam ne nit ki bu fekkee amut lu lew, daanaka jaamu Yàlla sax du ko mën. Da ngay gis nit koo xam ne dana bëgg a jaamu Yàlla, waaye li muy lekk di ko naan di ko jëfandikoo, li ci ëpp lépp dara lewu ci, lu ci bari riba la wala muy nekk lu araam wala yu mel noonu. Métier yu bari pour nga taqale leen ak lu araam lu jafe la, ba mu des mbay. Mbay moom sa doole la ak loo xamante ne yaa ngi ko def ci suuf di xaar suñu borom subhaanahu wa taala. La ca génn day mel ni lépp lu ci ëpp lépp day lew. Loolu nag moo taxoon mu gën a tànn wàllu mbay, moo taxoon it mu gën a digal taalib yi ñu gën a jëm ci wàllu mbay.
الأبس والسفر صلاة الذي في كل
Ku ne xam na ne doomu aadama mënula ñàkk yëngu bi ko suñu borom bindee subhaanahu wa taala, boole kook yoo xam ne mook dundam ñoo war a ànd. Bi ci jëkk mooy Ginnaaw bu mu nekkee doomu aadama, ñu jàngal ko ba mu nekk nit, ba mën a nite. Li ci topp mooy mu war a sóobu ci wàllu liggéey, ndax mooy tax dundam ci àdduna mën a jàppandi te du ci am benn jafe-jafe. Ndax ci biir liggéey boobu ci nga mën a taxawee ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala. Ndax ku mu indi àdduna rek dala fee indi ngir am loo fi waajale, ngir ëllëg mu man cee jàkkaarloog yow, xam ba xam nekkoon nga ci ay ndigalam wala déet. Kon doomu aadama mënul a ñàkk sóobu ci wàllu liggéey boo xam ne dana ci mën a sàmm ngoram, sàmm ci diineem. Moo tax li nga xam ne moo tax suñu borom indi loolu itam, indi taw bi, indi suuf si mu yaatu, muy ciy taw, te bu tawut diisu ci mën a liggéey. Loolu bëgg a dimbale doomu aadama bi la, ngir mu mën a am lu mu àndal ci dundam ba mën koo jariñoo, te dana ànd ak xel mu dal ci ni mu war a jaamoo Yàlla. Ndax jaamu Yàlla gu sell kenn mënu koo def te àndoog sa xel wala mu dal. Ndax booy julli sax te am ay jafe-jafe ba sa xel nekk ci ba mënoo teewlu, julli gi day daal di yàqu. Kon suñu borom ci boppam nag bëgg doomu aadama bi am lu mu mën a yëngu, di ci am liberté boo xam ne dana mën a sàmm ngoram ak diineem, te it kenn du ko not, kenn du ko not ci jëmale ko fu la soob. Moo taxoon nag loolu mu méngale ko. Kon dafay mel ni liggéey yépp baax na, waaye bi nga xam ne moo ci gën a, ci nga gën a mën a déggee mbirum suñu borom mooy wàllu mbay. Ndax wàllu mbay léppam day Yàlla. Ndax baykat bi fi mu njëkk a tàmbalee rek, tawagul sax, suuf si wow koŋ, nga fab dugub ne da nga koy faraasu. Faraasu mooy ji dugub te tawagul, nga xam ne dugub ji fa mu nekk mi ngi xaar suñu borom wàcce ndox ba mu mën a sax. Kon loolu ngëm Yàlla ak doyloo ko foofu la mën a tàmbalee ci ki jóg ngir def mbay. Loolu lépp suñu borom jublu ci wan nit ki ne ko man mi la fi indi war nga maa bàyyi xel ci lu mën a doon, waroo jiital kenn di ma ci teg, sama lépp ci ndigal yi war nga cee sàmmonteeg moom. Ci biir loolu nga gis ne bu tawee itam nit ki day dem fab dugub dem ji ko, wala mu fab gerteem dem ji ko. Loolu lépp ku ne xam ne ak fi jamono bi toll sax di gis nga ni mu gën di seere léegi, di gën di jafe, muy alal ju bari, muy alal ju bari. Nga gis ku dem suul ko ci suuf, kooku doyloo Yàlla ak xaar Yàlla moo ko waral. Yàlla nag ku ko yaakaar doyloo ko du tas sa yaakaar. Loolu moo sabab suñu borom tërale ko noonu. Nga xam ne baykat bi ngëm Yàlla moo waral bi asamaan daataan sebbi sax suul na ay dugubam ngir di xaar Yàlla taw ba mën caa am dara. Te li ci gën a yéeme ci baykat yi may déglu danañ xam ne am na suuf yoo xam ne boo ca faraasoo dugub bu tawee la nga cay am fekkul ak li ñuy wax tex nga def ko tex. Tex mooy mu taw ba noppi nga door a ñëw ji. Fi mu ne lii gàncaxu faraasu mën a génne li ci ëpp ci suuf yi gu tex mënu koo génne. Kon loolu lépp nga gis ne suñu borom moo ciy wane kiimtaanam. Bi muy dem bay misaal sax ñi nga xam ne ñooy yor seeni alal di ci jëf ci yoonu Yàlla, dafa mel ni ci mbay la ko jàngale, ci mbay la ko misaal ci alquran. Ndax boo demee ci aaya bi mi ngi wax ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fii kulli sumbulatin mi'atu habba. Mu ne maa ngi misaal ci ñiy jëf ci yoonu Yàlla ci seen alal, li ma leen ciy faye ëllëg, mu ne ci mbay laa leen koy misaale. Mi ngi mel ne mu taw ba tooy, nee na nga dem fob fepp dugub bi dugal ko ci suuf ji ko. Nee na benn fepp boobu bu jebbee da lay indil juróom-ñaari gubi dugub, lu mu néew néew juróom-ñaari gub. Nee na juróom-ñaari gub yooyu, gub woo ci jël mën nga caa wàññi lu ma 100 fepp, te benn fepp moo nekkoon ci suuf si. Mu ne loolu tam misaal la rek, waaye ku ne xam na ne kuy baykat ku ne dund nga lool. Nee na li nga yóbbu woon ca tool ya, biñ ko yóbbu xale bu ndaw moo yor jiw wi, te bis boo koy góob mën naa ne ay sareet ñoo fay taxaw roñ ko yóbbu. Kon Yàlla rek moo man lu mel noonu. Mu ne moo tax yaakaar jooju nga am ci man ak doyloo gi wóolu gi, may duma tas sa yaakaar mukk. Léegi nag loolu mu ne daf koy misaale rek ci ñiy jëf ci yoonu Yàlla ci seeni alal. Waaye nee na sax loolu misaal la, waaye mën na maa faye lu ëpp loolu. Wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallaahu waasi'un alim.
Nee na loolu kon ku ne teg nga ci sa bët. Loolu daf koy soññee ñi nga xam ne yor nañ alali àdduna te ciy jëf ci yoonu Yàlla te njistal taxut, dara taxut, mu misaal leen ko ci mbay. Kon mbay nekk loo xam ne lii lu lew la, lu lew la, lu dagan la ci ab jullit. Te boo xoolee alal ju nit di sabablu ci mbay, boo ko xoolee mooy gën a barkeel ci lu baree bari, mooy gën a gaaw a bari itam, gën a barkeel. Barile ak barkeel nag, ne ko wolof yi waxe, bokkul. Nit ki mën naa barile te sax du ci jariñu, mën naa dem sax ba faatu bàyyi ko fi, njabootam di ko yàq wala leneen, waaye mosu cee jariñu sax lu toll noonu. Barkeel nag da ngay gis nit ki di xeeb li mu yor, fekk na moom léppam ci lay fajoo, ndax dafa lew ba pare nekk lu dagan ci jullit mu di ko jëfandikoo. Moo tax Xaadimu Rasuul teel cee jóg ci wàll yooyu, daf ci daan jàngale lu bari. Moom daf daan wax ñi ko topp ñëpp ak seex yi ak njaboot gi ne leen li ëpp solo mooy nañ jàngal ndaw ñi te yar leen te jàngal leen ab liggéey. Moo taxoon seex si ko toppoon ak sëriñ si ñëpp ñu gori ay tool, ñu ci nekk mu wutal leen barab yoo xam ne dañ fay dem gor fa lu yaatu, man faa sowe njaboot gi. Bu ñu leen fa yóbboo it ña nga leen di jàngal, waaye ña nga leen di tarbiya. Loolu moo waraloon daaray tarbiya yi ngay dégg ci yoonu murit. En général ñi fa jógee tey jii boo leen fekkoon feneen it fu ñu dem mën nañ faa nekk, te li ëpp ci li ñuy liggéey it ña cay échec ñu néew lay doon. Dañuy réussir foo leen fekk seen liggéey day gën a gaaw barkeel, ndax daara jiñ jaar ak tumuranke yaag nañ leen fa tàggate ci seeni jikko. Te doomu aadama daf laaj tàggat, boo ko tàggatul rek mën na koo yóbbee leneen ëllëg, ndax ñi am di bew ak di soppiku yooyu yëpp ñàkk a jaar fi barab la. Loolu nag moo taxoon sëriñ bi jëloon méthode boobu nga xam ne daara yi laxasaay yi dañ daan nekk ca daara yi te du dee ñuy jàng di xam seen wàllu diine di jaamu Yàlla. Loolu mooy li leen di dimbali ci àdduna ak alaaxira. Ñi jigéen ñi itam mi ngi ko tàmbale woon sax ci waa këram, da leen daan wax ne dee leen liggéey liggéeyub doomi soxna. Doomi soxna, mu ne leen liggéeyub doomi soxna mooy yar ak jur, nee na ak cuub, cuub ay yére, waaw, nee na ak ràbbulu ay sër di ko wecc ko. Am na ci ñooñ sax ci waa kër boppam yi, ci soxna yi, am na ci ñooñ sax da daan toll jamono boobu day yëkkati benn som jox leen, ne leen lii nag bu ngeen ci yaxantoo ci loolu ba am ci tono na ngeen ko delloosi. Am na ci ñooñ sax bañ koy delloosi dana leen dañ leen cee jublu woon a dimbali ak wan leenu yoon, waaye du caageenu muy lu ñu leen lebal. Ba jigéen ñu ci bari loolu lañ daan def, dañ daan ràbbulu ay sër di ko weccaxndiku, ñii di cuub, ñii di yar ak jur. Mu ne leen loolu mooy liggéeyu doomi soxna, na ngeen ci góorgóorlu. Loolu jigéen ñi fee la ko féetale woon. Góor ñi itam mu féetale leen ñuy gor àll bi ak ñi leen di jox ak taalibe yi ñu àndal man faa dem, ñu tàggat fa seeni jikko, jàngal leen fa, yar leen fa, ñu fay liggéey loo xam ne dugub ji rek liy ñor danañ ci dund ren ba déwén. Ginnaaw bu ñu génnee seeni asaka ak yépp danañ ci dimbali nit ñi ba pare man cee dund ren ba déwén. Te xam nga loolu dafa bokk ci li am solo, ndax sëñ bi dafa bëggoon ku bokk ci yoonu murit sax bi ci jëkk na nga jàng, ndax daf daan wax ne dee leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Mu ne gis ngeen ko ci jàng da nga sore bàyyi may ab taxawaay, maanaam sa xel du yem ak xelu bàyyi ma. Mu ne ku ci jàngale it da nga am tuyaaba ju rëy muy jàngale alquran, ndax ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe, xayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu. Mu ne bu ngeen dee liggéey nag day tax ngeen mënal seen bopp. Mu ne day tax ngeen mënal seen bopp. Mu ne gis nga ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Kon dee leen liggéey. Moom d'accordul ci ku yaafus wala ku yàccaaral wala kuy xaar rek nit ñëw di la jox.
وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط.
Mais sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee, laata ñuy ñëw, sëñ Tuubaa dafa fàggu, dafa woo sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, ne leen na ngeen dem ba Touba ngeen sañc ay dëkk, ku ci ne na dem ba am nangami kilomètre nga sañc fa benn dëkk boo xam ne da nga fay nekk di liggéey, di bay, di ñëw Touba. Sëñ Modou Moustapha daal di sant sañc Tindóodi gii ñuy li fii ñuy wax Tindóodi, te mu tuddee woon ko Xosnul Maab. Sëñ Modou Moustapha loolu la ko tuddee woon. Sëñ Fallou dem Ndindi sanc fa, nga xam ne ñaari dëkk yooyu daanaka ñoo tolloo, seen diggante ak Touba ëppul 5 6 kilomètres. Ñu dem foofa, lu ñu fa wuti mooy di fa liggéey di indi ci projet yi nga xam ne ñoom la fi sëñ bi bàyyi. Sëñ bi projet yi nga xam ne moom la fi bàyyi yëpp, bi ci ëpp solo mooy jumaa ji. Ñoom ñëpp, sëñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee, foofa la daaraam yëpp yi ci ëpp fa la nekk. Daaray liggéey ji ak daaray xam-xam ji yëpp fa la newoon. Ñu di bay ba tàmbali jumaa ji. Foofa lañ bayee li ñu commencé jumaa ji, li ñu fondement yi jumaa yi Tuubaa ji nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko fondement. Foofee ca tool yooyee lañ ko tàmbalee ba jumaa ji ni mu yëkkati ko ba nga xam ne egg na ci hauteur bi kawe. Loolu lépp, liggéey bépp mi ngi bàyyi ko ci mbay moomu la tàmbalee ci Tindodi ak mbay yi nga xamante ne mooy cheikh yi nga xam ne ñoo bokk ci yoon wi, kenn ku ne sañc dëkk di fa bay. Bu addi jotee nga dikk joxe si sa toolu àllarba. Moo jumaa ji moo indi, maanaam moo indi tool li ngeen di tuddee tooli àllarba, li ñuy tuddee ci yoonu murit toolu àllarba. Looloo ko indi, mooy maanaam kenn ku nekk seet nañ ne yow liggéeyoo bu weer dee nga am salaire, sa liggéey yow mooy mbay, te ci li ngay liggéey ci nga mën a génne loo xam ne day jëm ci liggéey bi, liggéey jumaa ji ak liggéey yi nga xam ne mooy projet yi nekk ci biir yoonu murit yëpp. Ku ne nag def sa toolu àllarba boo xam ne buñ demee ba nga xam ne nawet jot na, waa dëkk ba ak taalibe yi ak ñëpp dañuy àndandoo, ñoom ñëpp dem di liggéey ci toolu àllarba boobu. Buñ demee ci toolu àllarba boobu liggéey ba nga xam ne tool yi ñor nañu, ñu peese ko, jaay ko, fab xaalis ba dikk jox sëñ Modou Moustapha. Loolu ñu ko jox moom lay dajale matériel bi nga xam ne moom la ñu war a jëndee, moom la ñu war a def ci jumaa ji, ak li ñu war a fay ouvrier yi, li ñu war a defaree lépp. Ca loolee mu bay moom moo cay jiitu ba noppi nag, taalibe yi nag door a commencé, kenn ku ne nag indi sa toolub àllarba. Kon li nga laaj mooy liggéey bi. Kon mën nañoo wax ne 100 boo seen ci yoonu murid, lu ñu fi liggéey rek 100 ya, 90, 80 wala 90% ci bay li nga jëlee. Te loolu xëy na sax dem nañ ba jamono bi xanaa ñi ngi am yeneen métier, waaye boobu moom métier rek moo fi newoon mu am solo. Kon mën nañoo wax ne li yoonu murid moom, fondement bi ak liñ fi liggéey lépp mi ngi bàyyi ko ci mbay.
Boo xoolee ku mel ne Sëriñ Salif mi nga xam ne rek moo fi mujj, wane na ci exemple bu rëy. Gis nga suufu Xelkoom rek ak ni mu toll, demoon na ba li nga xam ne moo ci ëppati solo, murit yépp la ciy liggéeyloo. Fu taalibe nekk ak ku la mën a yilif, dana am waxtu woo xam ne bu jotee sëñ Saaliw sant sëb sëriñ mu dem liggéey ca tool ya. Te liggéey boobu dafa amoon solo, ndax ñaq woowu dafa leew ba nga xam ne te dafa am solo. Waaw, ñaq wi ngay génne nii ci liggéey bi dafa am doole lool. Loolu tax na moom it mu jublu woon ci loolu.
Xelkom sànce bu ko gën a rëy ci wàllu mbay amul ci waxuma Sénégal de, waaye yaakaaruma Afrique sax lu mel noonu am na fi ci wàllu mbay. La ñu fa bay bari na, yaakaar naa ne fu ñu ko mës a bay amut. Daanaka boo seetee ceeru li ñuy bay ci Sénégal, li ci ëpp foofu la daan jógee, ci tool yi Sëñ Saliou yooyu nga xam ne dafa boole woon mbay ak yar, yar xale yi, di leen yarit ci liggéey ci mbay, ba nga xam ne ñoom ci seen bopp ku ci jógee rek da ngay boole am xam-xam ak mën a liggéey. Waaw, loolu lépp it bu ñu ko seetee dafay nekk loo xam ne dafa lu ci ne dafa am cosaan lu bàyyi ko ci jëmmi Cheikhul Khadim, bàyyi ko ci ak njabootam. Loola di dox ba moo waral muy murid yi ñu tuddee leen ay baykat.
Mbay mi, comme sëriñ bi moom jamono yi mu fiy nekk, ku ne xam na ne lu lew ak lu dagan lay seet, moom lay sant ku mu àndal ku ne it. Te bëgg na it nit ki li muy jëfandikoo mu doon lu lew loo xam ne mënee su ko caa joxañ baaraam. Xam nga bari na ñoo xam ne li wolof yi wax rek, ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa. Am na ñoo xam ne ñii tey buñ la joxoon adduna ak li ci biiram, day mujj fuñ la joxañ foofa ngay jaar. Te Sëñ Tuubaa loolu la mas a bañ. Dafa bëgg nit ki jéem a moom boppam ci wàllu liggéey. Liggéey boobee nag bu ci gën a barkeel wàllu mbay ak lu demee noonu bariwul. Moo tax yoonu murit fi mu ne, ku amoon ay fonds yoo leen di jox wala nga bëgg leen koo jàppale wala leneen, boo fermi woon fonds yooyu yëpp du leen tee dem.
Ndax ñenn ci ñi nekk, ndegem ñi nekk ci liggéeyu tubaab yi sax ñooy jéem a créer ay tool ak a def yëf, sàkkaan ak ñi nga xam ne ci lañ juddoo, ñooñu kon du am benn jafe-jafe ci ñoom.
Xam ngeen ne am na fi jamono boo xam ne sëñ Fallou daf ne yéen ci nekk ci taax yi, jógee leen ci taax yi te dem ci kaw bi. Lu ko waral boobu mi ngi bëgg nit ñi dem bay. Àll baa ngi tàmbalee ñàkk naat, nit ñaa ngi daw mbay mi dem ci taax yi, concentré wu fa ba nga xam ne taax yi day fees del. Mu ne nit ñi jógee leen ci taax yi dem ci tool yi bay. Loolu dafay mel ni ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ñëpp, kenn ku ne bi nga dikkee woote nga ci loolu. Ndax boo xoolee xam ne sëñ Abdou Lahad ba ci egsi ci sëñ Abdou Khadir, egsi ci Alaaji Baara, ba egsi ci ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ba egsi ci Seex sëñ Maxtaar, sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na ko Yàlla dool leer, doonoon moom baykat, moom ci àll ba la dëkkoon. Moom ba mu nekk gur xalifa, daanaka li mu toog ci dëkk bi sax bariwul. Ñu bari fii ci biir dëkk bi, bi mu nekkee xalifa lañ ko door a xam, waaye moom ci àll ba la dëkkoon di bay guddi, di bay di bay. Bi mu dikkee nag moom loolu daf ko gën a soññ, woo nit ñi nag ñu jëm ci mbay.
وعن خير خلقي عليه السلام من
Koppari mbay, ndax xam nga doomi Sëriñ Touba yi dafa am loo xam ne ni ko Sëriñ Touba xàmmee woon lañ ko xàmmee. Sëriñ Touba ci njaareem daf daan falang xaalisu ngordu bi ak bantu xat, di ko falang di dajale. Léeg-léeg bu baree ba bari ñu sotti ko ci ay cin, mu sotti lu ko ci, ñu muur ko, gas ba mu xóot. Buñ gasee ba mu xóot ñu suul ko. Loolu bari na njaareem gi, ndax daf daan xàmmee xaalis yi ñu war a jariñoo ak yi ñu warut a jariñoo. Doomi Sëriñ Touba yi itam amul dara luñ daan liggéeyal jumaa ji wala yooyu di def ko indi sa xaalis ñu defal la ci, ndax dañuy xam moom lan moo war a dem ci liggéey bi. Ba ci sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp am na ci xaalis yooyu boo laajoon ñi nekkoon ak ñoom, xaalis bu bari daana fa nekk, ñu tëj ko fi barab te duñ nangu sax joxe ci dépense.
Man de damay wax ne Sénégal li leen di soowe mooy mbay. Man li ma gëm mooy mbay rek moo mën a soowe réew, ndax doomu aadama li mu munta ñàkk mooy ñaar: lu mu lekk ak sécurité. Ñaar yooyu doomu aadama mënu koo ñàkk. Nit ki fokk mu am lu mu lekk, nit ki mën naka jekk fokk mu am fu mu dëkk, am itam sécurité boo xamante ne dara du ko fekk lu koy lëjal. Kon ñaar yooyu, lu nit di lekk ci mbay lay bàyyi ko. Li ëpp ci li nit doomu aadama di lekk lépp ci lu ñuy bay lay bàyyi ko. Ceeb bi ci mbay lay bàyyi ko. Ñee ñu dàq bay ba tax ñuy bay ba ñuy dund ci seenam nawet, dañ noo dàq bay rek. Lu tey du def ñoom ñi ñuy indi ceeb bi bañ di ko dundee. Nun war na noo mën a am ceeb, waaye mën na noo am leneen lu dul ceeb. Yeneen mbay a ngi fi, dugub jaa ngi fi, mbay noor yaa ngi fi. Te loolu itam ñu war a fexe ba suqali réew mi ci côté boobu. Réew yi man yi ma demagul ci àdduna laa wax, te dem naa ci yu bari, dem naa ci réew yu bari ci àdduna si, waaye réew yi ma demagul li leen développé la ci ëpp mbay lay doon.
Gën a fàttali suñu bopp, di fàttali mbokki taalibe yi rek, nañu gën a tënku ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mi. Lépp a ngi ci biir, dara desu ci. Képp koo xam ne kii nag yaa wut sa yoonu bopp, moom mën nga caa gis lu jooyoog loola. Waaw, ndax Yàlla du wor, Yàlla du tas yaakaar. Ndax koo xam ne léppam mi ngi ko teg ci boo jubee rek, boo geesoo gis ko. Sëñ Tuubaa it foofu rek la nekk. Sëñ Tuubaa alxuraan ak sunna génn ko. Ku la ca wan lu waroog loolu mbirum boppam la, waaye sëriñ bi moom fi mu nekk fenn la te dara génn ci alxuraan ak sunna.